Ci ndigalu Serigne Touba Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Basir, yàlla na fi yàgg te wér, ci teewaayu Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacké Ibnu Serigne Touba Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Serigne Magumba Thiam jëwriñ Touba Treichville, Serigne Mouhamadul Amin Bara Fall jëwriñ Touba Adjamé, Serigne Mouhamadou Moustapha Fall jëwriñ Xidmatul Xadim bu Touba Abidjan, ak Serigne Aliou Thiam bi nga xam ne si ne moo topp ci moom te nekk ci Touba Treichville, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne si ne ñoo nekk ci Touba Abidjan yëpp. Ñoo am mbégte ak bànneex di leen fàttali ngontul Soxna Jaara Buso muy am samedi le 21 août 2021 à partir des 13 heures ci Touba Treichville. Bis bi ñu jagleel ko Serigne Abdou Samad Mbacké Souhaïbou. Bi ci topp itam muy màggalu Grand Bassam, muy am dimanche le 22 août 2021 ci teewaayu Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacké Ibnu Serigne Touba Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci Touba Grand Bassam, ngir fàttaliku bis bi nga xam ne si ne Serigne Touba wàccoon na fi bi mu doon dem ci tukki bi. Bis boobu la ñuy fàttaliku ci teewaayu Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacké Ibnu Serigne Touba Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne si ne ñi ngi ci Touba Abidjan yëpp. Waaye bis boobu tam ñu jagleel ko kii nga xam ne si ne mooy imam Serigne Cheikhouna Ndiaye, di imam ci Touba Grand Bassam. Ci biir loolu ci la jëwriñ yi di ko fàttali mboolem jëwriñ yi nga xam ne si ne ñi ngi ci biir Côte d'Ivoire gi yëpp, di ko fàttali Serigne Balla Diop jëwriñ Touba Yamoussoukro, ak sunu yaay Adja Soxna Ndumbe Seck bi nga xam ne si ne mooy jëwriñu Soxna Jaara ci Touba Yamoussoukro, ak mboolem jëwriñu Soxna Jaara yi nga xam ne si ne ñi ngi ci biir Abidjan. Jëwriñ yi ñi ngi leen koy fàttali mu nekk samedi le 21 août 2021 ci Touba Treichville. Beneen bi itam nekk samedi le 22 août, nekk dimanche le 22 août 2021 ci Touba Grand Bassam. Yàlla nañ ci dugg ak jàmm tatal ko bi barakati Alhaji Mouhamad Alfadal Mbacké.